Zone de Mafé.
Kabesi King Baba yeah. Katapi pédophile ñaata magum rap ñoo ma teg dil per planétaire dëgg dëgg daal dama gàcceel. Ma ngi ak nero bi DCF biir Casa de Papel fëgg dënn kukan gane si temps mala dentaire. Français biir VK disi fajaate biir pédiatrie tojaat nañ sam pare-brise fekkoon ni il fera sulit. Ñun dunduñu charia te charia du charabia. Géwél du bëri wax ñoo ngi bersi biir Olympia. Maa namulu xara maa ngi blow biir jaxanama nitu àjjana stafiru laa tu biiru bina. Bëgg Yàlla bëgg julli xale laa mën a nappe du ma defe yaa du ma ate Idrissa Gana laa du ma Mbappé. Micro-ondes ci sama gaz teg amaat nañ bi fële ñi nar a lekk te duñu kaas xanaa gisoo ma biir pale naan Ngaaka dafa bëri wax nañ ko boo xam caaf xam ah Ngaaka dafa nar a naaw ni ñuy suqi laa fam mais final final rek laay football grand contre petit non man final rek laay football bëre combat rek laay bëre du mag sa mbër bu ndaw grand combat rek laay bëre final final rek laay football grand contre petit non man final rek laay football bëre combat rek laay bëre du mag sa mbër bu ndaw grand combat rek laay bëre grand combat rek laay bëre non man final rek laay football mais final rek laay football non grand combat rek laay bëre. Xam naa ay grand yu ma yéene ma dee dama ne woon cel gasal ma pax tegal miin ma dëgg ko dama immortel du bani du bay faal dugul jël te demul xel kom black man welcome yor naa x bi nekk ci Malcolm kon da ngeen di son kenn mënul ci man dara kii kon kay bien mais di donc bal bu dem del si loolooy ping pong ñun Ngaaka Blindé rek ñu sonal fexeel rab ba fokk ko dinaa fexe du dawati télé ba amaale rajo nga cob ko ñi ku dee xaj rek laa gis ci ñoom suuf songal Macky ñii ku ma gis ma ànd ak ñoom gis nga sokkook Macky Jean mooy Paul te Paul ne woon Jean mooy hypocrite bi rap gal seen ñoo gën a faux sama faux billet yu clip bi.
Ngaaka, c'est un vent qui passe, un phénomène de mode. Ça dure pas, mais il lui faut juste un peu de temps.
Phénomène de mode ba mujjee nekk seen mode de vie rap gal seen ba mu daj kan ma relever défi. Final final rek laay football grand contre petit non man final rek laay football bëre combat rek laay bëre du mag sa mbër bu ndaw grand combat rek laay bëre final final rek laay football grand contre petit non man final rek laay football bëre combat rek laay bëre